Benn jinne bu tudd Musfir. Waaw, jinne bu tudd Musfir moo ko liggéey. Rasulullaay tëdd feebar. Benn dëkk jinne bu dëkk Sinaay ci tuuri Sinin, gëm Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, moo ñëw këram, demoon voyage, fekk waa këram di jooyoo. Mu leen lu xew? Ñu ne ko sa soppe ba ca Màkka, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko am na benn jinne bu koy liggéey ba léegi mu dee. Mu daal di teg ay bagaasam, moom jinne boobu ni fër ñëw Màkka. Bi mu ñëwee yër yonent bi, xool ko, gis ko mu tëdd di feebar, mu génnaat dem topp di wër jinne bi ko liggéey ba xam fa mu nekk. Mu fekk ci benn xur ci diggante ñaari montagne, mi ngi ko fekk mi ngi toog am lu muy def. Moom jinne boobu ñëw yoot ko, yoot ko ba jot ko, ba cor bopp bi, dindi ko, Musfir bopp bi dali fële. Mu teqali ko, yàq liggéey ba mu doon def. Soo ko dellu siwaat ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fekk ko ci biir néeg bi mu tëdd. Mu ne ko, mu nuyu ko, mu fay ko. Yonent bi xamu ko. Ni ko naka yaram bi? Mu ne ko maa ngi am tawféex. Mu ne ko benn jinne moo la doon liggéey bu tudd Musfir, waaye rey naa ko, yàq naa liggéey ba, jeex na, di nga wér. Ni ko soo gisoon bopp ba da ngay jommi ndax ñaawaay. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man maay Muxaayar ibnu Xubxar. Wallahi, wallahi.
Comme ni ma la ko waxee woon bi ñuy tàmbali.
Incha Allah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy alkawn. Alkawn mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax man damay faral di wax, comme man ni ko maam Cheikhul Xaaji Malick waxee rek, ne amul benn Yàlla bindul dara lu jóge ci boppam wala ngir boppam lu dul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li des ci créature bi yépp da koo màggalee Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Professeur, ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Su ma juumul, yaa ngi tolloon ci.
Waaw, fi mu demee ba war a bëgg a mel ni kuy bëgg a gànnaay wala bi Omar ibn Xataab duggee ci biir l'islam.
dugg ci L'islam.
Xam nga maa ngi Waaw, maa ngi doon wax naan laan histoire yonent bi moom, su ma ko ñemee woon a tëb sax dama koy tëb.
Seydina Omar di ñëw. Da nga koy tëb.
Ndax Sénégal defe naa ni toog fi di nettali histoire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jéem a baamtu la rek. Waaye ka ko mën a nettali, wax naa ko ci commencement ba, que ku ànd ak moom, ku dëkk ak moom, guddeeg bëccëg la yonent bi déey mooy kan, mu wax ko, mu nettali ko, muy Seydi Hadji Malick ci
Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu.
Donc voilà, kon nit mënut cee waxati leneen lu ñuy jàngaat wala lu ñu xamagul woon wala lu leeragul woon. Waaye nag du tere rek ñu barkeelu ci, jaar ci kaw, ci forme rek. Dañu xam ne noonu rek la. Bu ko defee nag am na yeneen i histoire yuy ñëw yoo xam ne je pense que mooy ëpp njariñ ak jàngataat encore ci ñun jullit yi nga xamante ni si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hajj Malick nekk na ci Màkka ci situation yi commencé jafe. Mbir yi teeng, l'islam di soog a judd. Mu ñëw bëgg a combattre benn culte bu fi nekk. Ndax booba Màkka li ñu jàpp mooy mbir mi dafa dellu ci ñi yor nguur, ñi am doole ak bokk ay tribu, mbokk gu nekk, famille bu nekk, jàppaleen seen biir, doole lente. Miskin yi néew doole ñu humilier leen, suufeel leen, kenn du leen yërëm ci dara. Kenn ku nekk protéger sa tribu, protéger sa bopp. Mu des ay milliers de personnes yoo xam ni amuñu alal, amuñu doole, kenn joxu leen benn cër, dañ leen di écraser nam leen soobee. Jël ay xërëm def ko muy yàlla, nit ñi ñëw di aj, ñu ciy gañe xaalis, am ñoo xam ñooy dund ci alal ji ba faw yor ko, ñi si des féete woo toroxtaange ba faw. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñëw nag briser loolu tey. Indi beneen culte bu bees, mooy yamale.
Yamale.
Yamale. Tey jii ñëpp a yam ca Yàlla, ñëpp a yam ci àddina. Gor su nekk am nga droit doon gor. Nit ku nekk la nga moom yaa ko moom. Ku ameel nit na nga ko fay, kenn sañul teg nit dara lu ko neexul, et cetera, et cetera. Mu nekk benn phénomène boo xam ne, benn événement boo xam ne magi Màkka yi, kilifa yi Màkka yi mënuñu ko accepter, mënuñu ko dégg. Kii dafa bëgg tey jii ñun ak suñu jaam yi ñoo yem la wax. Nee na ñun ak suñu jaam yi ñoo yem. Mais loolu kii li muy wax nii waxe lan la? Ñu ne ko Rasulullah, li ngay wax mënuñu ko dégg. Ñun ak suñu jaam yi nga xam maa ko jënd ñoo yem. Mun leen yéen a yem, yéen a yem képp ca Yàlla, yéen a yem.
Allahu akbar.
Donc loolu mooy épicentre problème bi. Ci noonu la demee ba moom Rasulullah mu nekk sous pression. Mu def benn génn bu njëkk boo xam ne bu la neexee nga ni mini gàddaay la, mooy bi mu demee Taïf.
Taïf.
Am na ñu wax ne bi mu demee Taïf sax fa la tasanteeg waa Yatrib, fa la tasanteeg ay Médinois yu ko too xam ne ci ñu ko gëm ba invité ko ni ko dikkal Madinatul Munawwara, mu Yatrib. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sonn na, mu ne xëy na su ma demee Taïf ci sama néegu ndey, ñoom danañ ma accueillir.
Jàppale ma.
Jàppale ma. C'est normal mu xalaat loolu. Mu dox jëm Taïf. Ba mu demee ba àgg ci dëkk ba, Ma ngi fa agsi boori njolloor, boori 13 heures la agsi moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ka mu àndal. Du ma ne Abu Bakrin Sadiq la, du ma ne keneen la, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne kii la wala kële.
Zeyd ibnu Xaaris, yonent maam Cheikhul Xaaji Maalik nee na Zeyd ibnu Xaaris la.
Zeydun it wax nga ngoog. Bi mu dikkee fekk mag ñi ca pénc ma, mu dikk nuyoo moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu fay ko, mu jàmm santeeg ñoom. Ñu ne ko: "Ah doom, yow yaay kan?" Mu ne: "Man maay astafurlah." Ñu ne ko: "Doom, yow foo jógee?" Mu ne: "Màkkatul Mukarrama." Ñu ne ko: "Ah, ñooñ de suñuy bokk lañu, ñooñ de suñuy mbokk lañu." Ni ko: "Kuy say wayjur?" Mu ne: "Abdallah." Ñu ne ko: "Abdallah kay kooku xam nañ ko bu baax, sunu doom la, sunuy cousin lañ. Kuy sa yaay?" Mu ne: "Amina." Ñu ne ko: "Ah, yow day doom sunu doom nga di, yow kay sunu jarbaat nga, yow kay sunu lépp nga. Yow yaay kan?" Mu ne: "Maay Muhammadu Rasulullahi." Ñu ne ko: "Nga ni lat?" Mu ne: "Man maay Muhammadu Rasulullahi." Muhammadu Rasulullahi ga la ci warul woon a teg ci waxin rek.
Su ne woon may Muhammad ibnu Abdallah, coow du am.
Ibnu Abdallah rek, coow du am.
Allahu akbar.
Léegi nag gars yi nag Rasulullahi goog la ñu wunta dégg. Ñu ne xale yi ay ci dal leen ci kawam, ci li muy wax mooy waxe lan. Ñu topp ko génnal dëkk bi, muy dox, ñu topp ko, xaj yi, xeer yi naaw ci kawam. Ndeysaan, ki mu àndal muy Zeydin boobu mi ngi daw di ko wër, di ko jéem a protéger ci xeer yi, parce que buggul xeer yi dal ci kawam.
Allahu akbar.
Ndax ñeewante ak yërmande bi mu am ci kii dox, parce que xam na ni kii li nekk ci moom ci yërmande ci ñii di ko sànni xeer nekkul ci seeni baay, ñoom ci seeni doom.
Déedéet.
Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Waaw, moom li nekk ci moom ci yërmande ci yéen xale yii di ko sànni xeer, ñeewante bi mu am ci moom, yéen seeni baay bu ñu jël milliard de fois yërmande bi ngeen am ci seen doom yooyu amuloon ko.
Jegewu leen yonent.
Jegewu leen yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñii ñoom ñi ngi koy lor, waaye moom mi ngi am ci ñoom ñeewante. Nee na ñi muy doxee noonu ci la demee ba wenn xeer, benn xale bu saay-saay rek visé yeel bi, comme am na kuy def nii benn lu mel ni yëre di daw di ko wër, xeer yi di dal ci kawam. Mu ne kon naa visé ci yeel yi, visé ci tànk yi rek sànni. Benn xeer dal ko ci tànk bi, mu dagg, deret ji wàcc. Am ñuy wax ni Yàlla dani ko: bu deret ji laale sa suuf, sa deret jooju bu laalee suuf, ma dajale ñaari tund yi dëkk bi, ma écrase ñëpp.
Allahu akbar.
Moom Rasulullah mu daal di gaawantu jël kaalaam lëmas ko ca tànk ba pour doon deret ji sotteeku, ni Yàlla jéggal leen rek. Mu ne ko: bu la neexee ma dajale ñaari tund yi dëkk bi, tàppe ko mu doon mu disparaître totalement. Mu ni ko yërëm leen, bàyyi leen, ndax mën naa am ñoom dañoo xamul rek. Waaye seeni doom
Li qawmin fa innahum laa ya'lamuun.
Ndax ñoom laa yaxlamuun, dañoo xamul, waaye seeni doom ak seeni sët ñoom danañ mën naa am ñu xam, ñu gëm ëllëg. Rasulullaay continué ci noonu, ci lay dox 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 ba sonn, mu tëdd ci àll bi di nelaw ci wetu benn tool. Seydi Hadji Malick indi na ko nag ci xilaas ka moom tool baag ñaari jaam ya seen tur ak man daal Maodo jaaxal na ma.
Kenn du moom. Kenn du moom, moom Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kenn du moom ni mu maîtriser yonent bi.
Wallaahi, loolu daal Waaye da caa wax ca biir loo xam ni yonent bi sax munu koo xam ci waxin.
nga dul gis fenn. Allahu
Ci waxin pour yenn nit yi nga xam ne ñoom Waaw, yonent bi sax munu ko xam, ndax booba mi ngi nelaw.
ci waxin.
Bi ñëwee ba ci wetu tool boobu, dañoo tëdd sonn, noppalu, xiif jàpp leen ak mar ak coono. Ñu tëdd ñoom ñaar di nelaw. Boroom tool ba xëy ñëw romb leen fa, ñaari jaamam yooyu dikk ca tool ba. Commencé seen ko mu tëdd. Mu xalaat ni ñee de dañoo sonn, xam naa dañoo xiif. Mu ni ko jëlal tàndarma nga dem may leen ko. Waaye fi ñu tëdd noonu di nelaw, am na géttu xar gu leen romb. Xar yi bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp xar bu ci nekk dikk na fóon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di jàll, xar mu dikk fóon ko jàll, xar mu dikk fóon ko jàll. Moom mi ngi nelaw. Léegi Seydi Hadji Malick loolu kenn fekkiwu ko, xar yi kese ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Te moom xam na ko.
Allahu akbar.
Yonent bi dafa yeewu fekk na loolu am na ba dem. Ñaar ñi mu yebal, ki ñuy jaam ba ut tàndarma ak meew, ñëw fekk leen fii toog, mu jox leen ko. Ñu jël ko, lekk ca quelque doomi tàndarma, naan ca meew moom lañ nandaloo, ñaanal leen, daal di yeeweeku ñibbi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee foofu, nee nañ foofu xam nga fa la taxawee di julli, jinne yi di ko wër ko.
Allahu akbar.
Fa la taxawee di julli, jinne yi di ko wër ko, di ko déglu. Te moom yëgul ni jinne yi ñu ngi ko wër di ko déglu. Moom.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamu il a fallu ko Yàlla wax ko ci surtout jinn, xamal ko ni ko bi nga taxawee di jàng, ay jinne ngi taxaw di la déglu, déglu message bi, déglu alxuraan ji, ñi ngi buux buuxloo ñoom jinne yi, naan def leen ndànk, bu kenn def bruit, ne leen tekk.
Sallallahu alayhi Sarafna ilayka nafaran min al jinn Yastami'una alquran.
Nafaran min al jinn. Yastami'una alxuraan.
Falamma xadaruhu qaalu ansitu. Falamma qudiya wallaw ila qawmihim.
Wallaahi, ñi ngi naan an taxaw leen, parce que jinne yi ñi ngi raj rajloo di buuxante pour déglu alxuraan ju neex ñi muy jàng.
Allahu akbar.
Ñu naan ñoom seen biir ñu naan taxaw leen, taxaw leen, bu kenn def bruit, maanaam ñuy raj rajloo, ay rasulullah yëgu ko.
Sallallahu alayhi
Bi ñu dégloo ñoom ñëpp ni tekk déglu ko ba mu jeexal, ñoom dañuy far tasaaroo, kenn ku nekk dem ci say bokk, ñi leen kaay leen, dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy mag alxuraan ja mag ña daan wax, dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy li tukkee ci Yàlla, ñun dey gëm nañu ko, waaye waaye na ngeen gëm alxuraan ji, nangam nangam.
Qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim.
Wallahi. Wallahi.
Ya qawmana ajibu daa'iya Allah.
Wallahi, wuyu ji leen, wuyu ji leen woote bi Yàlla bi. Noonu ci noonu la ay milliers milliers jinne dugg ci lislaam, gëm rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi xamagu ci ñu bare, xamagul ci jinne yu ñu bare. Bare na jinne yu ko daan gëm tudd leen xam, ndax biñ ko liggéeyee. Xam nga yonent bi liggéeyoon nañ ko.
Sallallahu alayhi wa sallam, effectivement.
Labin bun Laxsam lañ wax ni mooy yahut bi ko def benn vaudou.
Labid, waaw.
Daf ko vaudou.
Vaudou mooy?
Vaudou mooy da ngay jël benn, da ngay defar benn statue sondeel lay doon. Léegi nga fexe ba am karaw nit ka ngay liggéey, nga samp ko ci bopp statue sondeel bi, mu sax ci. Nga def nag say xërëm, taal ay taal, yor say puso di ko jam ci statue bi, moom muy souffrir dafa mu nekk ci këram.
Allahu akbar.
Noonu la ko Labid bu def.
Labid ibnu Asam.
Waaw. Léegi bi mu ñëwee, moom Labid daal di defar statue bi, teg ko, daal ni nag waa ji damaa bëgg ñu am kawaram, ñu fexe ba indil ko kawar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ci peñe bi mu daan peñe wu, nee nañ ci lañu amee karaw yi, jël ko. Bi ñu dikkee mu defar ko, waaye bu ràbbee karaw yi da koy ràbb soo ko cee samp. Bu ràbbee karaw gi, takk ko, ëf, wax la muy wax ni ko ci tëf, xëcc takk, mu daal di feccar ñett, tekkee ko waat. Waaw, bu ëffee takk, wax la muy wax ni tëf takk, mu daal di waat feccar ñu tekkee ko waat. Mu ni waaw, yéen seen waa ji doy na waar de, kii de am na lu mu àndal de. Waaw, moom ban waxtu lay sangu? Ñu ni ko moom day bu jógee fajar dafay sangu. Mu ne ko nag moment bi muy sangu laa bëgg, moment bi muy sangu, mu bàyyi ba nga xam ne Rasulaay mi ngi sangu, xëppoo ndox, karaw gi tooy rek, mu daal di wax la muy wax ni tëf rek takk, mu jàpp.
La ilaha illa Allah.
Mu samp karawee ca sondel ba, bàyyi ko nag léegi ba mu def ci li muy def yëpp, def ñaan yi muy def, def vaudou yi, def yëpp ba nga xam ne jàpp na, mu soog a commencé nag jël ay ràbbam di jam ci sondel bi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di yëg ay douleur ak tàngatu yaram wu metti wu tar woo xam ni kenn mënu laa wax fu mu yem. Waaye loolu jàpp ko rek, muy wañaaru. Bu waxtu julli jotee day mel ni ku tane, dem julli, waaye bu jullee ba pare, aha, delluwaat ci coono ba. Ba nag ci noonu benn bis mu tëdd boori tisbaar, boori 13 heures, julli ba pare tëdd di nelaw, mel ni kuy jàppanteeg, mooy nelaw yooyu nga xam da ngay mel ni kuy somnol, da ngay nelaw mais da ngay conscient. Da ngay nelaw mais da ngay xam ne xam nga ni yaa ngi ci néeg bi di nelaw.
Effectivement.
Noonu la jekkee-jekk am ñaar ñu dikk ni fër ni cëpp, kii toog fi tolloog bopp bi, kii toog fi tolloog tànk yi, muy Jibril ak Mikaayil. Ñoom ñaar ñu mel ni ñuy waxtaan, daal ni ko kii de dañ koo liggéey. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ñaari liggéey la de, benn ba de Labit moo ko def, beneen bi nag mu ngi ci biir teen ba ñu teg. Kenn ki daan ni moom day bu ni woon xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin sahaba, da bu ko waxee jàngee ba mu egg, di nga gis fas yee fecciku.
Est-ce que
Kenn ki ni moom de bu jàngoon qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharril waswaasil xanaas, di nga gis tàngaay yaram weeg fas-fas yi ni tasar dañ. Ñoom ñaar ñu ne fër dem. Rasulullah ni ñokket jóg toog, daal di jàng falaxeeg naas. Loolu mooy sababu nuzulu falaxeeg naas ca la wàcc, noonu la wàcce.
Allahu akbar. Ah, loolu tax saar bi wàcc.
Ñoo looloo tax saar wàcc. Ci ñaar yooyu ci la saar falaxeeg naas wàcce. Mu soog a yabal benn waay bu ñu yor ko ci biir teen bi, mu génnee liggéey ba, yëkkati xeer wa, génnee liggéey ba. Léegi nag Rasulullah soog a wér. Waaye fi ma intéressé, après beneen jinne da koo liggéeyaat.
Moom yonent bi.
Moom yonent bi.
Bu bokkul ak bi ko Labid def.
Bokkut ak bi ko Labid def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn jinne bu tudd Musfir Waaw, jinne bu tudd Musfir moo ko liggéey. Rasulullaay tëdd feebar. Benn dëkk junne bu dëkk Sinaay ci tuuri Sinin, gëm Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, moo ñëw këram, demoon voyage, fekk waa këram di jooyoo. Mu leen lu xew? Ñu ne ko sa soppe ba ca Màkka, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko am na benn jinne bu koy liggéey ba léegi mu dee. Mu daal di teg ay bagaasam, moom jinne boobu, ni fër ñëw Màkka. Bi mu ñëwee yër yonent bi, xool ko, gis ko mu tëdd di feebar, mu génnaat dem topp di wër jinne bi ko liggéey ba xam fa mu nekk. Mu fekk ci benn xur ci diggante ñaari montagne, mi ngi ko fekk mi ngi toog am lu muy def. Moom jinne boobu ñëw yoot ko, yoot ko ba jot ko, ba cor bopp bi, dindi ko, Musfir bopp bi dali fële. Mu teqali ko, yàq liggéey ba mu doon def. Soo ko dellu siwaat ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fekk ko ci biir néeg bi mu tëdd. Mu ne ko, mu nuyu ko, mu fay ko. Yonent bi xamu ko. Ni ko naka yaram bi? Mu ne ko maa ngi am tawféex. Mu ne ko benn jinne moo la doon liggéey bu tudd Musfir, waaye rey naa ko, yàq naa liggéey ba, jeex na, di nga wér. Ni ko soo gisoon bopp ba da ngay jommi ndax ñaawaay. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man maay Muhaayar ibnu Xubxar. Wallahi, wallahi. Yonent bi ni ko bis ni ki tey tudd naa la Abdullahi ibnu Xubxar.
Allahu akbar.
Wallahi ndeysaan, loolu ci la wére. Moo tax jinne yi yàgg nañu nekk ak moom. Dem na ba mis na mu ne nag mu xam ci ñu baree baree bare, di leen dem di leen fréquenté. Waaye xam nga comme jinne yi du ñu am yonent, yeneen jinne yi nga xamante ni si dañoo dëkk ci yeneen bërëb yu gën a sori. Lu mel ni ku mel ni góor googu ma fi doon wax, yóbbu na message alxuraan ci ay dëkku jinne yu baree baree bare, te ragal jinne ku ko yóbbee. Ragal jinne moo ko yóbbee, mu mujj nekk message ci jinne Waaw, ndaw.
ci jinne yi.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la def ñibbi si Màkka. Bi mu ñëwee nag, gars yi nag teg programme bi, kii daal falaa budde foog ñu sàkk ci moom pexe. Ci lañ wootee seen réunion boobu, te seytaane ñëw teewee si ko ci kër Abu Jaahil.
Ndeysaan.
Ñu ne léegi waa ji tey jii, ah, Abu Talib dem na, Khadija dem na.
Wallaay ndeysaan.
Kon donc protection yi mu amoon disparaître nañu, léegi vulnérable na, léegi moom mën nañ ko rey te coow du jib.
Allahu akbar.
Ñu toog waxtaan, léegi nuñ koy def? Seytaane dikk ni leen noo xalaat ni noonu la ñuy war a def. Kooku ni ko man daal li ma gis mooy nañ ko génnee dëkk bi. Mu ne ko baaxul, bàyyi loolu. Ni keneen ki yow loo xalaat ni loolu la ñu ko war a def? Mu ne man li ma gis mooy nañ ko embargo. Mu ne ko bàyyil, baaxul. Ni yow loo xalaat loolu lañ ko war a def? Mu ne man ko dama jàpp nañ ko tëj ci kaso bi. Mu ne ko bàyyil, baaxul. Ñu ne ko góor gi lu baax? Mu ne da ngeen di jël 30 yoo xambaane yoo xam ne dañoo bokk ci giir gu ne, am ñu fa jóge, ngeen jox leen yàpp gëléem ñu reer bu suur, ngeen jox leen sàngara ñu naan ba màndi, ñu tëru ko ci buntu këram fajar, bu génnee rek jaas yi dalandoo ci kawam ba mu nooy, ñu tas. Kenn du xam ku ko rey, kenn du mën a fayu fenn parce que ñëpp ko rey.
Loolu lañ mujj tëral ci réunion ba.
Loolu lañ tëral ci réunion bi. Iblis moo leen jox wallaahi wallaahi
Qurayshun bi daari nadwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi.